الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، كيف يشاء، كيف يشاء. Tabari nee na min xusnin, nam ko neexe ci mu indaale bind bu rafet, wa qubuxin, nam ko neexe ci mu indaale bind bu ñaaw, wa sawaadin, nam ko neexe ci mu indaale ab ñuulaay di nit ku ñuul, wa yaadin, nam ko neexe ci mu ñëw di ku weex, tuulin, nam ko neexe mu ñëw di ku gudd, wa qisarin, nam ko neexe mu ñëw di ku gàtt, salaamati, nam ko neexe muy ku mucc ay cër, wa aanati, nam ko neexe mu ñëw di ku muccut ay cër, ila gayri dalika min alshaqaai wa saada, ak nag ndax kuy texe la wala kuy texee di la. Wax nañ ne Ibrahima Ibnu Adham, nitu Yàlla ku baax koo kii, dafa am ay jamono alqura dajaloo ci wetam ne dañoo bëgg a diglu ay ahadis. Mu ne leen: inni mashghulun ankum bi arbaati ashyaa, man day dañ maa soxlaal walis leen ci ñeenti xam ne xalaat gi moo dox sama diggante ma mën leen a wax dara. Ñu ne ko loola lu mu doon? Mu ne: inni atafakkaru fi yawmi almithaq xaytu qaala haulaai fi ljanna wala ubali wa haulaai fi nnaari wala ubali. Xadis boobu xadis bu wér la, ñëw na ci saxiixul Buxaari. Su boroom ba nga xamee ne yawma alastu bi rabbikum, am na ñu mu séparé woon ber leen ne ñii àjjana lañu dëkk, te nag man mi ko def faalewuma ci lenn, ñii sawara lañu dëkk, man mi ko def awuma lenn loo xam ne maa ngi ko cay faale. Buxaari nett na téere ci xadis boobu ci kitaabul qadar, ne xadisu Imraan Ibnu Xusayn. Moo tax loola ba nga ko waxee sax am na benn waay bu jug ci saxaaba yi wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: ah, kon ñii dugg sawara fi mu toll ni leer na, ak ñii dugg àjjana. Yonente bi ne ko: bañ a leer, yawma alastu bi rabbikum la suñu boroom noppi woon ci ñoom. Am na ñu beroon ne ñii àjjana lañ jëm, am na ñu beroon ne ñii sawara lañ jëm. Bi mu waxee loolu saxaaba bi daa ne: ah, kon fa li ma yaamalul aamilu, kon ñun luñu fi lu ñu def, kon jaamu Yàlla yi lu muy jëriñ it? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne: kullun yaamalu lima xuliqa lah, kenn ku ne yaa ngi jëf nu dëppoo ak nañ la binde woon. Kenn da ngay jëf jëf joo xam ne jëfi ju baax la, day wane ne yow mii ca ñooña lañ la bindoon. Bu dee jëf jëfi safaan, muy wane ne nangam ak nangam. Moo tax Ibrahima ne: man day bi ma xalaatee loolu, xalaat gi may xalaat loolu, xawma ci ñaari kuréel yooyu ban laa ca nekk. Loolu mooy gàllankoor bi ma njëkk a gàllankoor ba lu bëree bëri mënuma cee xalaat. Beneen ba ca des mooy wax naa ñetti ñeenti yooyu nga xam ne Yàlla day yebal malaayika mu ñëw di bind, maanaa di bind.
Wa laysa fi lwaajibi min nawaali inda imtithali qasdi limtithali fi ma lahu niyatu la tushtaratu wa gayru ma dakartuhu fa galatu. Nee na lépp loo xam ne waajib la, dalaa war, obligatoire la, da nga ko war a def. Da ngaa takk soxna, waaw, aywa, infaq. Wa laysa fi lwaajibi min nawaali, mu ne loo xam ne waajibun alayka doo ci amuk pay.
Ko wax ne bi suñ boroom yebalee malaayika mi mu ñëw, am na lu mu ko binduloo woon, ndax malaayika mi laajoon ne ko: yow sama boroom, ndax kii kuy texee di la wala kuy texe la? Suñ boroom leeral ko ko ca booba nit kaa ngi ci biiru waajuram. Mu ne man nag jamono booba xawma sama tontu wala lan la suñ boroom tontu woon ci sama mbir. Beneen ba ca des mooy boo xamee ne malakul mawti buy ngëb sama ruux, suñ boroom ci boppam da koy wax ne ko: ruux gi nga ma yebal ma war koo jëli, ndax ruuxu yéefar la wala ruuxu ku gëm Yàlla la? Ne ba léegi xawma ba xam lan la suñ boroom tontu ci jamono booba. Ñeenteel ba mooy su Sunu borom subhanahu wa taala ëllëg dana wax wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, te xawma ba xam wax gi mu wax ne na ngeen séparé wu yéen ñi nga xam ne yéenay mujrimoon yi, xawma ba xam su boobaa damay bokk ci mujrimoon yi wala damay bokk ci beneen kuréel bi ci des. Mu ne ñeent yooyu xalaat gu ma koy xalaat dox na sama diggante ak lu bëree bëri, te wax na dëgg itam. Xam nga bu fekkee ne suñu boroom day doxale ci coobareem tey wax ne faalu lima yurid, loolu day nekk mbir moo xam ne fi mu doyo doy waar la, mu doyo doy waar la. Maan kenn wërta dogu ci sa bopp ci ne da ngay mucc, kenn wërta dogu ci sa bopp ci ne da ngay mucc, ndax loolu day mel da ngaa wóolu li nga xam ne mooy pexem Yàlla. Afa aminu makra allah fala yamanu makra allah illa alqawmu alxaasiruun. Moo tax bu ngeen seetloo yonente yi luñ gën di jege Yàlla di ko gën di ragal, ba ci ñoom seen jëm bopp amuñu leen luñ garanti ci seen bopp. Te loolu du lu may wax, waaye alquran a ko wax. Di ngeen di seetantal bu baax alquran te xool yonente yi ci boppam, maanaam ni ñu ragale seen boroom. Ku mel ne Yusuf alayhi salaatu wassalaam, gis ngeen ko muy wax naan rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadith fatira alsamawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira. Lu mu ca teg, tawaffani muslima, maa ngi lay ñaan nga faat ma ma nekk ab jullit. Ndax ab yonent di wax naan Yàlla maa ngi lay ñaan nga faat ma ma nekk ab jullit, wa alxiqni bi salihin. Ku mel ne Ibrahim nga xam ne xaritu bi Yàlla la, boo xam ne xarit bu wér péng la, ba borom bee ko waxal boppam wax wattaxada allahu Ibrahima xalila. Sun borom boole na ko ci ñi nga xam ne seeni xol mucc na, ndax am na ci benn barab boo xam ne sun borom subhanahu wa taala wax na ne id jaa rabbahu bi qalbin salim, id jaa rabbahu bi qalbin salim. Te gis nañ borom bi subhanahu wa taala di wax naan ëllëg yowmal qiyaam alal du fa jëriñ dara, ay doom duñ fa jëriñ dara, xanaa ku indil Yàlla xalb boo xam ne salim la. Xanaa kon Ibrahima xëy na waroon naa dal ci li wane ne moom kon ëllëg yowmal qiyaam xam kan, waaye moom mucc na moom. Waaye nañ ko diglu moom muy wax walladi atmau an yaxfira li xatiyaati yowma diin yowma laa yanfau, noonu la, yowma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Gis nañ muy ñaan naan yow Yàlla wala tuxzini yawma yubaasuun, Yàlla boo ma gàcceel bu ñuy dekkal jaam ñi, wala tuxzini yawma yubaasuun yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Loolu day wane ne maanaam diggante Yàlla ak jaamam ñi nga xam ne ñu ko jege lañ, ñu ko ragal lañ, ndax sañ-sañam dafa yaatu te dafa rëy. Moo tax boo xoolee Ibrahima itam diggante xanaa li ñu wax ne bu fekkee ne sa borom nee na sama xarit nga, war ngaa mën ci moom dara. Ànd ak loolu lépp gis nga muy wax baayam naan ko man soo tegewut ci aw yoon dara laa la moomul fa Yàlla, illa qawla Ibrahima li abi la astaghfiranna laka, li ci topp wa ma amliku laka min Allahi min shay, wa ma amliku laka min Allahi min shay. Ba ci yonente yi ci boppam dañuy ragal ñoom buñ mooyee seen borom mbugal dal leen. Inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Loolu la yonente bee ko wax. Man sama jëm bopp man ragal naa su ma moyee sama borom mbugalum Yàlla dal. Inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Loolu bu amee lu muy misaal dafa war a joxe misaal ci ne maanaa suñu borom subhanahu wa taala. Damay faral di wax ne am na benn olof am na lépp bu muy wax woo xam ne njuumte la ci boo ko jëfandikoo ci Yàlla. Olof day wax ne lu waay jege miin ko, ma ne kooku Yàlla génn na ci. Sama borom lu ko waay gën a jege di ko gën di ragal waaye doo ko miin, loo ko gën di jege di ko gën di ragal waaye doo ko miin. La ngay ragal, la ngay jege ba yàgg nga di ko miin, loolu doomu aadama lay doon ci yow, ndax melay doomu aadama yi mooy feeñ bis bu set ci yow. Maanaam ñu war a tàmbalee kon tey loolu ab eggale woon la ca sunu démb ja. Huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat. Huwa alladi, moom Yàlla mooy ki nga xam ne anzala alayka, moo wàcce ci yow alkitaaba, alquran ji. Fiaal bi maanaa maf'ul, kitaab bi maanaa maktub, libaas bi maanaa malbuus ila axiri. Huwa alladi anzala alayka alkitaab, Yàlla mooy ki nga xam ne moo wàcce ci yow alquran ji. Alquran ji nu mu doxe, nu mu tëdde, minhu am na ci alquran ayaat yoo xam ne muxkamaat lañu. Dana ñëwaat ci muxkamaat ndax ay waroo da cee am ci borom xam-xam yi lan mooy muxkamaat. Muxkamaat yooyu mooy ni ko ñenn Wala suñu bëggee gàttal firi mi bala ñoo agsi ci wuute yi nga xam ne ñoo ci am, buñ ne muhkamaatun foo ko dégg mooy waadixaatu dilaala, mooy jëmmi li muy tegtale day leer nañ. Loolu lañuy wax muhkamaat, mooy aayaat yoo xam ne li ñuy tegtale day leer nañ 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 nañ, nga xam ne du laaj sax boo xamee arab rek daal ci xam ci sens. Qul huwa allahu ahad, allahu ahad, allahu ahad, jërut ngay dem ci kenn bu ndegam xam nga arab naan ko lii nangam ak nangam, lu ju lu mënoo cee génn lu bokkut ak Yàlla kenn la ci léppam. Loolu yi la ñuy tudde ay muhkamaat, muy waadixaatu dilaala. Waaye yooyu noonu nag nga xam ne shubha nekku ci, ishkaal nekku ci, mu ne yooyu hunna ummul kitaab. Yooyu ummul kitaab, ummul kitaab foofu niñ ko mën a firee mooy asluhu. Loolu mooy cosaanul téere bi nga xam ne lépp loo gisati ci téere bi dama nekk mutashaabih, ñu ngi koy delloo ci muhkam boobu. Ndax buñ fekkee ne firéewuñ ko ne Ummu jooju dafa yor maanaam aslu, kon day mel ne hunna jooju dellu ci aayaat yi ummuhaatul kitaab la ñu waroon a wax. Ndax jël mufrad di ko def mu nekk maanaam muy nekk xabar ci loo xam ne fi jamu la, loolu bariwul lu muy am. Moo tax ñu ne ummul kitaab nañ ko firee aslul kitaab, ndax mu mën a nekk, ndax aslu moom mën naa nekk xabar ci loo xam ne tey jamu la. Maanaam hunna ummul kitaab mooy aayaat yooyu nga xam ne seeni dilaala mooy li ñuy tegtale dafa leer, ñoo gën a bëri ci Alxuraan ci. Hunna ummul kitaab ñoo gën a bëri ci Alxuraan. Waaye am na ci yeneen aaya yoo xam ne wa uxar mutashabihat, am na ci yeneen aaya yoo xam ne ay mutashabihat lañ, mooy yaltabisu maanaaha ala kathirin min al adhan, maanaa ya nga xam ne moom la ñu yenu dafay lënt ci xel yu bëree bëree bëri, ndaxte la muy tegtale mujmala la, dilaala ba dafa nekk mujmala, mooy dañ ko bëmbasal, wala sax xel li nga xam ne mooy njëkk agsi ci moom ak lañ ci jublu dañ dul bokk. Kon daal da ngeen gis ne Alquran am na ci ay ayaat yoo xam ne bayinaat waadixaat li kulli ahad, ku xam arab ku ne day leer ci yow lool, te yooyu ñoo ci gën a bëri. Am na yeneen ayaat yoo xam ne dafa lënt ci lenn ci doomu aadama yi, nga xam ne lan moo ci war mooy yi nga xam ne ay mutashabihaat lañ, ñu delloo leen ci muhkamaat yi. Yi nga xam ne ñooy ay mutashabihaat ñu delloo leen ci yi nga xam ne ñooy muhkamaat yi. Loolu danañ ci dellusiwaat insha allahu taala. Ñëw na ci xadis boo xam ne Aïcha radiyallahu anha moo ko nett li, nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam mas naa jàng aaya bi ne huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatu muhkamatun hunna ummul kitab wa uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayq fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Aïcha nee na bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngee ba noppi daa wax ne ida raaytum alladina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladina sammahum allahu faxdaruhum, rawahu Muslim. Su ngeen doxee jamono ba gis nit ñi nga xam ne dañuy bàyyi ayat muhkamaat yi fële di lijjanti mutashabihaat yi, ñooñu la suñ boroom doon wattandikuloo jullit ñi, na ngeen leen wattandiku. Ma doon jëlee ci ku ñu wax Abu Ghalib, mu ne dama doon dox ànd ak ku ñu wax Abu Umama, mi ngi war mbaamam, ñu doxa dox ba agsi ci jàkka yi Dimashq, mu gis fa ay bopp yoo xam ne dañ leen a samp. Mu ne ma haadihi ru'us, bopp yi yan bopp la? Ñu ne ko ñii ay xawaarij lañ, maanaam boppi xawaarij la. Xawaarij yi xam ngeen ne ab kuréel lañ boo xam ne bu ñu xam lañu, ñoo génnoon ci Sayyidina Ali, ñoom lañu indi ba jële leen Iraq. Abu Umama ne kilaabu naar, kilaabu naar, kilaabu naar, charru qatla taxta zilli sama, Tuuba liman qatalahum wa qataluhu, yaquluha salaasa suma baka. Mu ne xaji sawara yaa ngoog, xaji sawara yaa ngoog, xaji sawara yaa ngoog, ñoo yiis ci ñuñ masa rey te ñu nekk ci ron kerug asamaan. Texe ñeel na ku leen rey, wala texe ñeel na itam ku rey koo xam ne fi maanaam ñoom ñoo ko rey. Wax ko ñetti yoon, daa di jooy. Bi mu jooyee ma ne ko ah ya maa yubkiika yaa aba Umama? Mu ne xanaa yërëm leen rek, ndax kaanu min ahli lislaami fa xaraju minhu, ci nit yi lislaam lañ bokkoon waaye dañoo génn ci lislaam. Daal di jàng aaya bi huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatu muhkamat ba fa aaya ba jeex. Daal di jàngaat wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinat. Ma ne ko yaa aba Umama, hum haulaay, aw aaya yi ngay wax ci ñii lay dellu? Mu ne ma waawaw. Ma ne ko a shay'un taquluhu bi ra'yika am shay'un sami'tahu min rasulillah? Lii ngay wax ne ci sa xalaat nga ko waxe wala da nga ko dégg ci yonente bi alayhi salatu wasalaam? Mu ne ma inni idan la jari'un, inni idan la jari'un, bal sami'tuhu min rasulillah. Kon ma ñeme de, jekki-jekki di wax loo xam ne si dégguma ko yonente bi alayhi salatu wasalaam de, kon ma ñeme.
Daane ci yonent bi alayhi salaatu salaam laa ko déggee. Bi waxee loolu, wax na ko ne déggee naa ko ci moom sax lu ëpp ñaari yoon, dégg naa ko ci moom lu ëpp ñetti yoon, dégg naa ko ci moom lu ëpp ñeenti yoon, dégg naa ko ci moom lu ëpp juróom yoon, dégg naa ko ci moom lu ëpp juróom benn yoon, dégg naa ko ci moom lu ëpp juróom-ñaari yoon. Daal di jël ñaari baaraam yi teg ko ci ñaar nopp yi, daal ne wa illa fa summata, su ma ko déggut ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sama ñaar nopp yi Yàlla ñu tax. Wax ko ñetti yoon. Ginnaaw bi mu daal de dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne banu Israil teqalikoo nañ nekk 70 kuréel ak benn, 70 kuréel ak benn, benn ba dong moo cay dem àjjana, ñi ci des ñëpp sawara lañ jëm. Daan ne sama xeet wii dana teqalikoo lu leen ëpp benn, mooy danañu teqalikoo 72 yoo xam ne ñoom ñëpp sawara lañ jëm, benn kuréel moo ciy dem àjjana. Loolu lu doy doy waar la ma. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko laajee, hadis bi rawaahu Ahmad fil Musnad, nee na mooy ñi nga xam ne kuréel boobee mooy ñi nga xam ne la ma nekkoon maag samay saxaaba ca la ñu nekk. Léegi nag muhkamaat ak mutashabihaat mooy lan? Ulama yi dañ cee waroo ci ay wax yoo xam ne yu bëree bëree bëri la. Xam naa dama jublu rek képp koo xam ne ngay gëstu ma buñ la tënkalee tuuti, su ko defee nga delluwaat ci téere yi ngir ma gën a mën a xam bu baax a baax waroo gi am ci muhkamaat ak mutashabihaat. Shaabi ak Sufyaan as-Sawri dañoo wax ne al muhkamaat min aayi al quran maa urifa ta'wilu wa fuhima maanaahu wa tafsiru. Buñ ne muhkam ci alquran mooy loo xam ne li muy firi xam nañ ko, maanaam yi dégg nañ ko. Buñ ne mutashaabih nag maa lam yakun li ahadin ila ilmihi sabil mimma stasara allahu taala bi ilmihi duna xalqi, mooy loo xam ne kenn mënta muustu ba jaar ko fenn ba xam ko, ndax day loo xam ne Yàllaa ko jagoo xam ko walis mbindeefam yi. Daal ci joxe misaal ne lu mel ne bis penc kañ lay taxaw, laa yujalliha li waqtiha illa hu, lu mel ne Yajuuj ak Maajuuj kañ la ñu génn, lu mel ne Dajjal ak Isa ñooñu kañ la, ak lu mel ne alxuruful muqattaa fi awaili suwar, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad ila axiri. Ñoom loolu la ñuy firee Sufyaan as-Sawri ak Shaabi, loolu la ñuy firee mutashaabih. Moo tax Qurtubi wax ne hada ahsanu ma qiila fi lmutashaabih, li ma gis ne moo gën a rafet ci lu ñu wax ci mutashaabih firee ko ko, nee na lii laa ci gis mooy li ci gën a rafet. Maanaam ànd ak loolu am na ñu naan alquran kulluhu muhkam, alquran lépp muhkam la, ndax suñu borom moo ne kitaabun uhkimat ayatu, kitaabun uhkimat ayatu. Waaye am na ñu ne alquran lépp mutashaabih la, ndax borom bi moo ne kitaaban mutashabihan. Waaye Qurtubi nee na ñooñu day li ñu wax ak liñ nekk ñun di ci waxtaane dañoo bokkut, ndax borom bi li wax ne kitaabun uhkimat ayatuhu daa jubloo wax ne téere la boo xam ne dañoo xereñ ay aayaam ci niñ leen toggalee ci ne lépp dëgg la gu bàyyi ko ci Yàlla. Kitaabun mutashabihan day wane ne lenn li dafa nuru la ca def, lenn li day dëggal la ca def, waaye jubluwut ayat muhkamaat ak uxar mutashabihat gi nga xam ne moom la ñuy wax fii nii. Daan ne mutashabih ci aaya bii ñu nekk benn mi ngi dugg ci buntu ixtimaal ak istibah, mooy lu lënt, lu mel ne innal baqara tashabaha alayna, mooy lan iltabasa alayna, foofu lay dellu, maanaam lu lënt lay dellu, maanaam nag woowu nga nuy wax yaxtamilu anwaan kathira min al baqar, am na ay xeeti nag yu bëree bëri yoo xam ne jamtal na leen, kon mutashabihat jooju foofu lay dellu. Liñ jublu ci muhkam nag mooy loo xam ne dafa jàkkaarloo ak mutashabih, ndax bu ma nee mutashabih mooy loo xam ne dafa lënt, kon mi ngi jàkkaarloo ak loo xam ne ci muhkam la, maanaam mooy loo xam ne lënt wala jëmtalul lu dul benn maanaam. Am ñu wax ne al mutashabih maa yaxtamilu wujuhan thumma ida ruddat al wujuhu ila wajhin wahid ubtila al baaqi saara al mutashabih, ubtila al baaqi saara al mutashabih muhkaman, fal muhkamu abadan aslun turaddu ilayhi furu wal mutashabih huwa al fara. Am nu ñu ne mutashabih mooy loo xam ne daa jamtal ay anam yu bëree bëree bëri, waaye anam yooyu yépp mën nga leen a delloo ci genn anam, ya ca def yépp nga yàq leen, su ko defee mutashabih boobu mujj nekk muhkam, mujj nekk muhkam. Su ko defee muhkam kon mooy cosaan li nga xam ne furu yépp ci lañ leen di delloo, mutashabih kon ab bànqaas la. Ibnu Abbas nee na al muhkamaat mooy aayaat yi suñu boroom di wax ci suratul An'am naan qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, ba aaya bay jeex, ba ñetti aaya, boo jëlee ñetti aaya nga jëlaat suratu bani Israil wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Nee na ñetti aaya ca qul taalaw ak aaya bii ci suratu Isra, yooyu ñooy Muhkamaat moo tax Ibnu Atiya ne man day ni Ibnu Abbas firee lii, damaa jàpp ne dañoo bëgg a jox misaal rek, dañoo bëgg a jox misaal ci ay muhkamaat. Yooyu ay muhkamaat lañ, ndax la ñuy tegtale dafa leer, waaye tegtalewu ne yooyu rek ñooy ay muhkamaat, waaye dañoo bëgg a jox misaal ne yooyu ay muhkamaat la ñu maana. Am na ñu wax ne lu mel ne Ibnu Mas'ud ak kur bokkut ak ñoom nee na a muhkamaat yi mooy aayaat yi nga xam ne dañoo am yuñ folli, aayaat yi nga xam ne dañoo ñëw am yu ñu folli, waaye mutashabihaat mooy aayaat yi nga xam ne dañ leen a folli. Loolu ba tey firi la ci li nga xam ne mooy muhkamaat. Am keneen koo xam ne muy Muhammad Ibnu Jaafar Ibnu Zubayr, moom firi na ko firi moo xam ne yéem na lool Qurtubi mi nga xam ne moom laa tiim ab tafsiram. Nee na al muhkamaat hiya allati fiha xujjatu rabbi wa ismatu al ibad wa daf'u al xusumi wal batil, laysa laha tasrifun wala taxrifun amma wudi'na alay. Nee na muhkamaat mooy layu sun borom subhanahu wa taala, mooy layu sun borom subhanahu wa taala. Nee na muhkamaat mooy layu sun borom subhanahu wa taala, la muy tegtale aw lay la ci kaw képp ndax day leer nañ, waaye itam mooy lii musal jaam yi ndax buñ ci delloo rek mucc te bàyyi mutashabihaat yi, waaye mooy li nga xam ne mën naa jañ ak neen. Ku bëgg a sukkandiku ci mutashabihaat yi pour bëgg a saxal sag neen, suñ sukkandikoo ci muhkamaat yi dàq sa neen googu, maanaam daane kenn mënu cee soppax ni ko dara, kenn mënu cee jengal dara, ni ko Yàlla tëddee rek noonu lay tëddee. Bu dee mutashabihaat nag, ku ragalul Yàlla ku ne bu la neexee boo ñëwee mën nga leen a tasrif, mën nga leen a wëlbati, mën nga leen a taawil. Nee na mooy yi nga xam ne suñu borom da koo teg pour natt ci jaam bi. Loolu Mujahid ak Ibnu Ishaq wax nañu ko. Ibnu Atiya wax ne wa hada ahsanu al aqwali fi hadihi al aya. Nee na wax ji gis naa ne moo gën a rafet ci luñ wax ci aaya bi. An-Naxaas nee na li gën a rafet ci lu ñu wax ci muhkamaat ak mutashabihaat mooy al muhkamaat ma kaana qaiman bi nafsihi la yaxtaaju an yurjaa fii ila gayrihi, mooy loo xam ne mënis na koo xam nii ci lu dul ñuy aajowoo di dellu ci leneen. Lu mel ne walam yakun lahu kufuwan ahad, ana ko fii sikki sàkk naan Yàlla amutum ndend, loolu rek lay tekki. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla amutum ndend, jeex na. Wa inni la xafaaru liman taaba, loolu itam tegtalul leen lu dul man damay jéggal ku ma ku tuub. Amma mutashabihaat yi nag mooy lu mel ne loo xam ne moom bala nga koo mën a xam faaw nga delluwaat feneen, lu mel ne inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Ba ci beneen barab mu ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, nga dégg ci ne kon inna Allaha yaxfiru dunuba jamian na fekk muy ba mu nekk bakkaar, mu bañ a nekk bakkaaru bokkaale, mu bañ a nekk bakkaaru bokkaale. Qurtubi nee na Naxaas loolu mu wax, loolu dafa ñëw di leeral rek lu mel ne Ibnu Atiya li nga xam ne moom la waxoon, te mooy lépp loo xam ne dafa ñëw jaar ci ni arab tërale, loolu ci boppam la ñuy tuddee muhkam, nga xam ne aajowut ñuy delluwaat ci leneen. Muhkam ismu maf'ul la, mi ngi bàyyi ko ci ahkama, masdar mi ihkaam la, muy atqan, comme ni nga naan atqana itqaan. Amul sikk sàkk ci ne lépp loo xam ne maanaama daa leer ak lënt nekku ci, faaw loola muhkam la, ndax mufradaat yi muy benn benn baat yi dañoo leer naññ, su ko defee maanaam tarkib bi itam dafay leer naññ ni nga koy toggalee. Saa bu ci benn xëttee rek tashaabuh day daal di ñëw, iskaal itam day daal di ñëw. Moo tax ñu wax ne Buxaari nettali na ci jële ci Saïd ibnu Jubayr, mu ne benn waaye daa mas ñëw ci Ibnu Abbas ne ko man damaa gis ci alquran yoo xam ne yoo wax dëgg Yàlla dañoo lënt ci man, ay mbir yoo xam ne daal dañoo lënt ci man. Ibnu Abbas xam ngeen ko, fóoree la joo xam ne xam ni mu déggee woon alquran doy na waar. Ibnu Abbas ne ko ay bismillah yu mu doon, mu ne ko ah damaa gis suñu borom fenn mu wax ne fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun fa ida nufixa fi suur. Borom bi nee na bu ñu walee buftu bi foofu ay askan dootu fi am, naan kii ci diw la bokk, kee ca diw la bokk la bokk. Wala yatasaaluun, kenn dafa du nekk sax di laajante. Nee na loolu damaa gis fa ko suñu borom wax, ma gisaat ci wala baaduhum ala baadin yatasa, loolu de man jaax mun allah xadis la moom ñoom yëfra ci Yàlla loo xam ne mel na ñoom tam dañuy nëbbu Yàlla naan wallahi rabbina kunna, giñ nañ ci Yàlla yow suñu bokkaale. Mel na ñoom dañuy nëbbu Yàlla fi mu toll nii te fee suñu borom xadis. Kon waa ji li mu wax dëgg la, maanaam lii nii da koo jaaxal, waaye fii ngi giñ naan wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Nee na beneen bi ma jaaxal mooy boo demee ci sourate Nazi'at da nga fay fekk mu ne a antum ashaddu xalqa am as-samaa'u banaaha rafa'a samkaha fa sawwaaha wa aghtasha laylaha wa axraja duhaaha wal arda ba'da dhalika daxaaha fa dakara xalqa as-samaa'i qabla xalqi al ardi Foofu noonu boo ko seetloo daa mel ne suñu borom daa jubloo wax ne daa bind asamaan ba pare door a bind suuf. Ci beneen barab mu ne a innakum, qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa tajhaluuna lahu andaada dalika rabbul alamin wa jaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qadara fiha aqwataha fi arbaati ayamin sawaa li saa'ilin summa stawa ila sama. Mu mel ne foofu boo déggee aaya boobu ni mu waxee, dafa mel ne fii daa bëgg a wax ne daa bind suuf ba noppi door a bind asamaan. Te xam nga fële daa wax ne daa bind asamaan ba pare door a bind suuf. Beneen ba ca des ci lu ma jaaxal mooy wa kaana allahu gafuran rahiman wa kaana allahu azizan hakiman wa kaana allahu samihan basiran fa ka annahu kaana summa mada. Daa mel ne Yàlla da koo do, maanaam Yàlla daana jéggale. Wa kaana allahu gafuran rahima, mi ngi mel ne nga naan diw sangam day, ah moom day kaana nangam, mel ne da koo doon ba yàgg mu bàyyi ko. Ibnu Abbas ne ko ca yow yi ngay wax yépp diglu ma. Waaja diglu ko, mu ne ko gis nga fala ansaaba baynahum mooy fi nafxatil ula, bu ñu walee buftu bi wal bu njëkk bi, foofu kenn du fi jéem a lijjanti naan kii sama mbokk la ak kaa sama mbokk la. Su ma nufixa fi suuri, ñu walaat bufti bi, fa sa'iqa man fi samawati wa man fi ardi illa man shaa Allah, foofu itam fala ansaaba baynahum inda dalika wala yatasaaluun. Maanaa waaye wal bu mujj ba nag, wal bu mujj ba an nafxatul axira, fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun. Amma li nga wax ne maa kunna mushrikina ak wala yaktumuna Allah hadisan, nee na suñ boroom dafay jéggal ñi nga xam ne ñoo doon sellalal Yàlla, mosuñu ko bokkaale ak dara, mu jéggal leen seeni bàkkaar. Mushrikoon yi bëgg a raaxaloo daane ah kaay leen ñu dem ñu wax Yàlla ne ko nun lam nakun mushrikin. Suñ boroom subhanahu wa taala daal di kaste seeni gimiñ, seeni cër tudd lan la tudd mooy seeni jëf. Foofee la ñu xam ne nekkate Yàlla wala yaktumuna Allah hadisan, foofee la ñu xam ne wala yaktumuna Allah hadisan. Ñoom biñ jógee dañoo wax ne nañ dem gannaaw jullit ñi, maanaa suñ boroom a ngi leen di jégal seen bàkkaar, nañ raaxaloo dem ñu jégal suñuy bàkkaar. Bañ demee ñu kaste seen gimiñ, waxloo seeni cër. Foofee la ñu xam ne wala yaktumuna Allah hadisa, wala yaktumuna Allah hadisa. Foofee la alquran naan yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asaw rusula law tusawa bihim al ardu wala yaktumuna Allah hadisa. Amma wa xalaqa allahu al arda fi yawmayni summa stawa ila sama fa sawahunna sab'a samawati fi yawmayni. Loolu dara kiwu ji, maanaam loolu lu fi lent nekk fi. Suñ borom ci boppam moo bind suuf ci ñaari fan, daa di dem asamaan yemale seen bind ci juróom-ñaari asamaan yépp, mu dem ca kaw yemale seen bind ci ñaari bis, door a wëlbati ko nag wàccaat def li ñuy wax dixiya, mooy door a ñëw suuf ci boppam mu génne, maanaam axraja minha maaha wa mar'aha wal jibal arsa, maanaam suuf si lañ liggéey ba pare, ñu liggéey suuf si ba pare dem asamaan àggale ko, liggéey ko, maanaam àggale wuñ ko, dañ ko liggéey ba mu àgg, ñu soog a dellusiwaat ci suuf nag door ko def li ñuy tudde dixya, te mooy axraja minha maaha wa mar'aha wal jibal arsa. Loolu ak lënt nekk fi, loolu ak lënt nekk fi. Amma wa kaana allahu gafuru rahiman lam yazal wala yazalu kadalik, fa inna allaha lam yurid shay'an illa asaba bihi alladi arad, wayxaka fala yaxtalifu alayka alquran fa inna kullan min indillah. Ne ko Yàlla mësta dañ te du dañ di melowoo yërmaaneem jooju. Yàlla du jubloo def dara lu dul ne lam jublu am na. Daa ne ko ay gore, bi nga ko waxee ne ko ay gore, xamu ne alquran dara lëntu ci, lépp ci Yàlla la bàyyi ko, loo ci gisati rek bàyyi ba nga laaj ko la ëpp xam-xam, waaye dara lëntu ci. Kon loolu lenn la ci luy wane ne alquran am na ci loo xam ne bu ko nit ki dee jàng mën naa lënt ci moom te fekk lëntut. Wa uxaru mutashabihat, borom bi ne fa amma alladina fi qulubihim zayq, ñi nga xam ne ñoom seen xol ak jeng da cee nekk. Alladina jooju ci barbara faa la nekk, xabar ji mooy fa yattabi'una. Fa amma alladina ndaal ña nga xam ne sunu firin mi fi qulubihim daa nekk ci seen biir yi xol zayqun ak jeng. Ak zayq mooy ak jeng, ci lañ jële zaaqati shamsu, ci lañ jële zaaqatil absaaru. Dañ naan zaaga yaziqu zayqan su fekkee ne nit ki daa am fu mu jublu woon ba yàgg mu bàyyi ko. Borom bi nee na falamma zaaqu asaaqa allahu qulubahum. Aay bi day wane ne matale na bépp kuréel boo xam ne moo xam ab kuréelu kéefar lañ, wala kuréel boo xam ne ña leen jiite dañoo réer, wala ñuy zindiq, wala ñuy boroomi biddaa. Ñi nga xam ne daal seeni xol ak jeng da caa nekk, ñooñu toujours fa yattabi'una dañuy topp ma tashabaha minhu, li nga xam ne dafa def dafa ayat yi nga xam ne ay mutashabihat yooyu rek lañuy jaaxale doomu aadama yi.
Yooyu nag ci la ñuy dugg, duñ nangoo dem ci muhkamaat yi mukk, ci mutashabihaat yi rek la ñuy nekk. Fa yattabi'una ma tashabaha minhu, lu si jublu ibtigaa al fitnati, ngir bëgg a jeq fitna, ngir bëgg a sàkku fitna. Ibtigaa al fitnati mooy bëgg a indi ay fitna ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo ci seen wax jooju. Ndax xam nga mutashaabih moom fitna da cee mën a am. Léeg nga dégg koo xam ne jëlub aaya suñu firee ko noo xam ne si loolu moo gën a xam ne loolu aaya bi jëmtalu ko, waaye mën naa fitnaal keneen nag moom. Aaya bi mën naa fitnaal keneen. Defe naa sama xel am na ci nekk loo xam du ma ko tudd, waaye lu mel noonu bari na lool. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne maanaam li muy maanaam alquran mutashabihaat yi ci la ñuy dem, wala sax léeg-léeg ñu ci muhkamaat yi nga xam ne moom jëmtalu lu lenn, ñu di ko dug ñuy dugalaat leneen. Ibtigaa al fitna ak wabtigaa ta'wilihi, di jéem a sàkku ak tawilam. Tawil ñaari tawil dafa am, ñaari tawil dana am, danañ ci dellusiwaat insha Allah. Wabtigaa tawili maanaa benn dañoo ñëw pour tashkik, pour sikkloo ñi nga xam ne ñooy ñi gëm Yàlla, ñu sikkloo leen ci alquran ak réeral ñi nga xam ne ñoom dara xamuñu ko, ay awaam lañ. Loolu bari na lool ay kuréel yoo xam ne ci biir lislaam def nañ lu mel noonu. Sayyidina Omar mas na cee duma lu nit ku ñu wax Subayr, soo ko cee duma yari tàndarma yoo xam ne da koo dóor ba boobay naaj ci wa zaariyaati zarwan, toppatoo aay yooyu rek, di ko toppatoo, di ko lijjanti rek. Yooyu maanaam mën naa dem alxuraan li ci nekk ci luñ mën a xamee diine, nga topp yooyu rek. Ba mu ko wooloo ba mu ñëw, mu duma ko duma yu méttee méttee, xamal ko ne ko del seet yi la amal njariñ nga di ko topp, yi la amal njariñ nga ko toppatoo. Am na ay gaa yoo xam ne si dañuy ñëw ci yi nga xam ne ay mutashabihaat lañ ngir bëgg caa jeq fitna. Ibtigaa al fitnati mooy talaba shubuhat wa labsa ala al muminin, bañ yàq seen diine, maanaam di jeq ay lënt ba yàq diine jullit ñi. Borom bi subhanahu wa taala ne wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Am tawilam, benn tawil mooy firi, am firi. Tawil léeg-léeg ñu koy firee tafsir, tawil itam léeg-léeg muy firi xaqiqatu ma ya'ulu ilayhi al amr, dëgg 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 mbir ma fa muy dellu. Loola nag moom buñ ne dëgg dëgg mbir ma fa muy dellu moom, kooku wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah la ñuy wax. Su fekkee ne nag firi ko nii mu leer rek, kooku moom ba waraasixuuna fil ilmi danañ ko ci mën a ataf, comme ni nga xam ne ay waroo am na ci diggante borom xam yi, ndax fii ab taxawaay la wala fii du ab taxawaay. Waraasixuuna fil ilmi, borom xam yi dañ cee waroo, dañ ne waaw, wa maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah, mutashabihaat yooyu kenn xamut ta'wil bi ku dul Yàlla. Wax ji jeex na, foofu la daanoo. Nga daal di ñëw tàmbali sa mubtada ne waraasixuuna fil ilmi day ñoom ñi nga xam ne dañoo am ak sax ci xam-xam, ñooñu moom yaquluuna amanna bihi, ñoom dañ naan gëm nañ ko, ndax lépp ci Yàlla la bàyyi ko, kullun min indi rabbina, moo xam muhkamaat ya la, moo xam mutashabihaat ya, ñun gëm nañu ne lépp ci Yàlla la bàyyi ko. Lan mooy wane ne wala ñan ñoo wax ne war raasixuuna fil ilmi mubtada la joo xam ne dañ cee tàmbali ay wax, wax ja nga xam ne mooy ja jiitu woon jeex na, wa maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah, foofa la wax ja jeexee. Loolu Ibnu Umar loolu la wax, Ibnu Abbas loolu la wax, sunu ndey Aïcha radiyallahu anha loolu la wax, Urwatu bnu Zubayr loolu la wax, Umar ibnu Abdul Aziz loolu la wax. Nee na wa maa ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wax ja daanu na. Wa raasixuuna fil ilmi jeneen wax fi tàmbalee. Wa raasixuuna fil ilmi seen mubtada la, ana xabar ja mooy yaquluuna, yaquluuna wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi, yaquluuna jooju mooy xabar ji. Ñoom seen taxawaay mooy gëm nañ ne lépp ci Yàlla la bàyyi ko, muxkamaat yi ak mutashabihaat yi. Ah, kon ndax amaatu meneen mbooloo moo xam ne dañoo saxal ne maanaa dañoo wax leneen. Buñ waxee ne warraasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina, dañuy wax ne kon mutashaabih ci alquran borom bi subhanahu wa taala moo méngoo xam ko, kenn mënta xam la muy teg ci dëgg-dëgg wala dëgg-dëgg ab taawilam ku dul Yàlla. Ginnaaw bi nag suñu borom door a tagg nag ñi nga xam ne ñooy arraasixuuna fil ilmi, lu mu leen taggee daa wax ne ñooñ moom dañuy wax ne yaquluuna amanna bihi. Bu fekkoon ne ak ngëm Yàlla wérut ci ñoom, kon duñ yelloo tagg woowu, duñ yelloo tagg woowu. Waaye teewut am na rek ñoo xam ne itam wax nañ ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, yaani ta'wil al mutashabihat, Yàlla rek ko xam. Mutasaabihaat yooyu fan nan lañ koy taawile, Yàlla rek ko xam. Waaye itam wa raasixuuna fil ilmi yaalamuuna baadahu ne masalan, xam nga waxoon naa, joxe woon naa misaal ci ne ñoo bëgg indi ab lënd ci diine lu mel ne yahudi yi wala lu mel nasaara yi laa bëgg a wax, ñëw ci mutashaabih ne wa ruuxun minhu la Yàlla wax. Kon day ware ne Muusa Isa maanaam ci Yàlla la bokk, ndax borom bi ne wa ruuxun minhu. Xam nga loolu mutashaabih moom lu tax ñu bàyyi in huwa illa abdun an'amna alay, lan moo tax ñu bàyyi qaala inni Abdullah, bàyyi muhkamaat yi fële dikk ci mutashabihaat yi? Moo tax am ñu wax ne li nga xam ci muhkam yi képp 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 ci ngay mën a sukkandiku ba xam ne la ne la, maanaam la ne tegtalawul lu bokkut ak li muhkam yi tegtala rek. Maanaam qaala inni Abdullahi daal ak in huwa illa abdun an'amna muhkam la bu leer na ñi, keneen ku fi ñëw bëgg sukkandiku wa ruuhun minhu itam yaa nekk ci jaaxaan rek, waaye liñ xam ci muhkam bi ci la ñuy delloo mutashabihaat yi. Loolu am na ñoo xam ne loolu la ñu wax. Ah, bu ñu xamee lenn li xamuñu la ca des, bu ñu xamee lenn li xamuñu ñi nga xam ne maanaam ay raasixuuna fil ilmi lañ, mën nañoo xam lenn li la ca des duñ ko xam, lañ xamul ñu ne amanna bihi kullun min indi rabbina. Li nga xam ne xamuñu ko suñu borom subhanahu wa taala xam na ko. Loolu mooy bu ma waxee waxu ñaareel bi nga xam ne dañoo wax ne am na ñoo xam ne dañ ne war raasixuuna fil ilmi dañ koy ataf ci illa allahu jooju, ci ne Yàlla moo xam mutashabihaat yi, waaye ñi nga xam ne ay raasixuuna fil ilmi lañ itam am na luñ ca xam, lañ ca xamul ñu ne kullun min indi rabbina. Loolu ba tey ay ulamaa wax nañu ko. Ah, am na benn borom xam-xam boo xam ne sax loolu la gën a wéral, nee na moom daa gis ne tudde gi leen Yàlla tudde ay raasixiin li muy sàkku mooy ne ñoom yaalamuuna akthara min al muhkam alladi yastawi fi ilmi jamiu man yafhamu kalaam al arab. Mu ne waaw, bu fekkoon ne borom bi seetlu leen lim leen tudde ay raasixuuna fil ilmi, raasix mooy ku sax ci xam-xam, ku yàgg gëstu xam-xam ba mujj sax ci xam-xam. Xam nga raasix mi ngi bàyyikoo ci baatub lan, bu fekkoon ne da nga koo jëfandikoo ci ajraam yi da nga naan rasaxa al jabalu wala shajaru fil ard. Bu fekkee ne ak gileem da nga ko wala garab da nga koo yeew ci suuf si, wala da nga koo yeew bam jàpp ci suuf si wala doj wi nga xam ne dafa jàppaloo suuf si, loolu ñuy tuddee ar rusuux. Ñu ne borom bi subhanahu wa taala wax melal gi mu leen melal ci war raasixuuna fil ilmi mooy wane ne ñoom bu fekkoon ne dañoo xam ay muhkamaat kese kese kenn du leen wax ar raasixuuna fil ilmi, ndax muhkamaat yi moom ñoom nit ñëpp ci yam, muhkamaat yi ñëpp ko xam, muhkamaat yi ñëpp a ko xam. Kon melal gi leen Yàlla melal ci war raasixuuna fil ilmi mooy wane ne maanaam kon am nañu luñ gën a xame ñeneen ñi ci def. Daane nag waaye nag mutashaabih ci boppam moo xeetu, am na ci mutashaabihaat yoo xam ne Yàlla dong nga leen xam, lu mel ne mbirum ruux, wa yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi. Ñi ngi ñëw di la laaj mbirum ruux, nee leen ruux ci sama mbirum borom la bokk, xaw ma ko, wa ma utiitu min al ilmi illa qalila. Lu mel ne bis penc, yasalunaka ani saati ayyaana mursaha fima anta min zikriha innama anta mundiru man yaxsha. Yow loo ci xam? Yow kay nekk fi rek di xupp ku ko ragal. Innama anta mundiru man yaxsha, loo yow loo xam ci bis penc kañ lay tàbbeeg lool? Laa yujalliha li waqtiha illa hu. Yooyu ay mbir la yoo xam ne sunu borom a ko jagoo. Wa hada la yataata ilmuhu ahadun lam na Abbas wala xayruhu. Loolu moom kenn mënu koo xam, moo xam Ibnu Abbas la, moo xam ku dul Ibnu Abbas. Képp ku ngeen déggati ci borom xam-xam yi ñu wax ne arrasiquuna ñoom xamuñu mutashaabih, lañ jublu mooy mutashaabih bi nga xam ne Yàlla rek ko jago. Ñi ngeen dégg ñu naan arrasiquuna fil ilmi dañoo xam mutashaabih, mooy mutashaabih bi nga xam ne mënees na koo xam, ndax ni nga xamee muhkamaat yi ci ngay delloo mutashabihaat yi. Defe naa loolu wax la boo xam ne fii moo mën a dëppale bu baax a baax wuute gi nga xam ne moo amoon ci loolu ñuy wax kullun min ind rabbina. Kullun jooju nag maanaa damir mi ngi joo xam ne mi ngi dellu ci kitaabullah, maanaam kulluhu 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 min ind rabbina, lépp téere bi ci Yàlla la bàyyi ko. Kulluhu, xam ngeen ne kullu baat la boo xam ne dafa taqoo ni ngeen ko jànge ci làkku wala ci làkku arab wala ni ñu ko miine ci naxwu arab, baat la boo xam ne taqtadi al idaafa, maanaam day laaj laafal. La muy laafal nag léeg-léeg tanwin gi moo ñëw remplacer li nga xam ne mooy idaafa googu. Xam ngeen ne tanwin defe naa ni ngeen ko xamee ñeenti xeeti tanwin am na yoo xam ne fii am na lu ñu ci tuddee tanwinul iwad, maanaam am lu mu remplacer benn muy arab wala mu remplacer loo xam ne ab jumla la. Borom bi tekki ne wa ma yadhakkaru du tadakkur du fàttaliku illa ulul albaabi, lu dul waroom xel yi.
Lu dul waroom xel yi. Maa yaqulu hada wa yuminu wa yaqifu xaytu waqafa wa yada ittibaa al mutashabi illa du lubbi. Ñi nga xam ne ñooy bàyyi mutashabihaat yi, duñ ci jéem dara, ñi nga xam ne Yàlla rek ko jagoo, bañ caa wax dara ak di ko jéem a tawil, ñooñu mooy borom xel yi. Xam nga al lubb mooy am xel, lubb kulli shay'in mooy la ca gën a sell, moo tax xel ñu di ko tudd lubb. Ulul albaab, ulu jooju dafa yor maanaam dul albaab yi, ñooy borom xel yi. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne rabbana, danañ fi taqdir yaquluuna rabbana. Ba léegi kon dañoo bëgg a wax ne ñooñu ba léegi ñi nga xam ne arrasiquna fil ilmi lañ te xamuñu mutashabihaat yooyu, xanaa wax ne Yàlla lépp ci yow la bàyyi ko, kullun min indi rabbina, ba léegi ñooñu yaquluuna rabbana la tuzigh qulubana. Ndax kat bu ñu góorgóorluwul dara mën nañoo dem ba seen xel commencé di am lu muy jeng-jengi wala lu muy sikki sàkk ci yi nga xam ne ay mutashabihaat lañ. Moo tax ñu ñaan seen borom naan rabbana la tuzigh, Yàlla boo jengal, qulubana suñuy xol. Izaqatul qalbi mooy fasaadun wa maylun an diin, mooy xol bu dem ba yàqu bàyyi diine, wala xol bu dem ba jeng bàyyi diine, wala iyaasu billahi taala. Maanaam borom bi subhanahu wa taala ñoo wëlbati ko di ko ñaan suñu borom saxal leen ci diine, bañ leen ci génne. Moo tax Ibnu Kaysaan wax ne saalu an laa yaziqu fa yuziqa allahu qulubahum, dañoo ñaan bañ a jeng, bañ a tarxiis ba Yàlla di leen tarxiisal, ndax am na ñoo xam ne kat bañ tarxiisee la leen Yàlla tarxiisal, falamma zaaqu azaqa allahu qulubahum. Kon rabbana laa tuziq qulubana, Yàlla boo jengal sunuy xol, Yàlla boo jengal sunuy xol mooy Yàlla na nga ko saxal ci sa gindi. Id hadaytana, ba'da id hadaytana, ginnaaw bi nga nu gindee, ginnaaw bi nga nu wanee lan mooy aw yoon, ginnaaw bi nga ñu mayee li hidaaya, bul ñu wëlbati ko mukk di jengalaat sunuy xol. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana. Kon daa mel ne dañooy ñaan suñu borom saxal leen ci gindeeku googu, bañ a jengal seeni xol. Am ñu ne huwa munqati'un mimma qablu, am ñu ne aaya bii nii ak la ko jiitu bokkuñu dara. Wa dalika annahu taala lamma dakara ahla zayqi aqiba dalika bi an allama ibadahu du'a ilayhi fi an la yakunu fi taifa zamima allati dukirat wa hiya ahlu zayq. Am nañu ne aaya bi beneen aaya bu tàmbali la, bi suñ borom tuddee ñi nga xam ne dañoo jeng ba noppi, daa jàngal jaamam ñi ñaan go suñ ko ñaanee mu musal leen ci kuréel boobu nga xam ne ñoom dañoo jeng, muy kuréel boobu nga xam ne dañoo topp mutashabihaat yi, bàyyi yi nga xam ne mooy muhkamaat yi. Kon gis nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana faral di ñaan bu baax a baax a baax, yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala taati, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine ji. Ndax suñu borom subhanahu wa taala mooy wëlbati xol yi. Ummu Salama nee na dañ koo mas a laaj moom Ummu Salama, gan ñaan la yonente bi alayhi salaatu wasalaam gënoon a bari lu muy ñaan bu fekkee ne nekk na fi yow? Mu ne li gën a bari lu mu daan ñaan bu nekk fi man mooy yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik. Ndax xol gannaaw sumiyal qalbu qalban li annahu yataqallab, day wëlbatiku, mën naa nekk fii boo liggéey mu nekk fee. Nit ki mën naa yaakaar ne fi mu toll nii maanaam àgg na ci ngëm Yàlla foo xam ne du ca jógee, te fekk mën naa benn waay mën na ko indil ay subaar yoo xam ne boo moytuwul rek mën na ko indil ay jafe-jafe. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan faral di wax ne yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sama xol bi ci sa diine ji. Nee na bis sax nee naa ko ya rasulallah, ma akthara du'aaka ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik, li ngay ñaan loolu bari na lool. Waaw, loolu lu ko waral? Mu ne ma Ummu Salama, xanaa xamoo ne xolub doomu aadama daa nekk ci diggante ñaari baaraam ci baaraam yi sunu borom nam yella ci jëmmam. Ku Yàlla soob mu saxal sa xol ci ngëm Yàlla, ku mu soob mu wëlbati ko, mu wëlbati ko jàngal ko, daa di jàng rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Loolu xadis la boo xam ne xasan. Wa hab lana min ladunka rahma, wa hab lana, Yàlla na nga nu may, min ladunka, mu bàyyi ko fi yow, rahmatan, yërmaane. Min ladunka bi maanaam min indika wala min qibalika tafaddulan laa an sababin minna wala amal. Du caagi ne sax danoo am jëf juñ jëf ba nga nuy may sa yërmaane jooju wala benn sabab, waaye ñu ngi lay ñaan yërmaane joo xam ne ci yow lay bàyyi ko. Loolu dafa mel ni jaam bi koy wax dafa istislaam, dafa wamatu, dafa daanu ci kanam atub Yàlla bi subhanahu wa taala di ko ñaan mu may ko li nga xam ne mooy rahma. Te waxoon naa ne yërmaane ak ngëneel daa mel ne ki boo seetloo alquran bari na lu mu ci rot loo xam ne suñu borom day faral di wax ne bu dul ko nag moom daanaka nangam ak nangam. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada, walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu La tabaatumu shaytaana illa qalila walaw laa fadlullah alayka wa rahmatuhu la hamma taifatu minhum an yudilluka. Ba dina ci alquran lool loo xam ne fi mi ngi dellu ci yërmaaneem jooju ak li nga xam ne maanaam mooy ngëneelam loolu. Yàlla na ko Yàlla defal. Hab lana min ladunka rahma innaka yow dong dong anta innaka antal wahhab. Xam ngeen ni Yàlla waxee foofu innaka antal wahhab mooy yow dong yaay maye, keneen mayewut. Innaka anta, anta ji lu mu doon damirul fasl. Damirul fasl boo déggatee arab di làkk ba dugal ko ci diggante ba, diggante mi ngi koy jaarale ci diggante ñaar yoo xam ne si du ñu teqali ko. Xam nga inna kaaf ji mooy lismam, alwahab ji mooy xabar ji. Innaka anta jooju fi jaar damirul fasli la laa wax, day wane ne wahab mooy Yàlla dong, Yàlla dong ngay maye, moom dong mooy wahab, mooy mayekat. Gis ngeen ko damir faslu mel noonu, saa bu bëggee wax loo xam ne si da koo bëgg a takk ci boppam lu mel noonu lay wax. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razaq. Gis nga kon inna Allaha razaq, inna Allaha huwa, ngir sa xel di dem ci ne am na keneen kuy razaq, pour mu xamal ne loolu amul, mu ne inna Allaha huwa razaq. Razaq faal la tëggoo mu baalaxa la, day wane ne ku mën a maye la, maanaam ku mën a maye la. Kon noonu yi nga xam ne wahab la nag, noonu mu doone wahab ba melal ko boppam, wala sax mu gind nu wan ñu ñaan goo xam ne day wane ne wahab la, ñu ngi koy ñaan kon maanaam mu dëgëral ñu ci ngëm Yàlla gi, ñu dund ci faatu ci maanaam, te mu dekkal ñu ci itam. Rabbana innaka jaami'u nnaas, rabbana innaka jaami'u nnaas li yawmin laa rayba fii. Rabbana yow sunu boroom, innaka jaami'u nnaasi, yaay aji dajale nit ñi, li yawmin ñeel bis boo xam ne laa rayba sikki sàkk nekkut fii ci bis boobu, sikki sàkk nekkut ci bis boobu. Bis penc sikki sàkk nekkut ci ne dana am, kenn ku mën a tee bis penc am nekkut ci kaw suuf. Rabbana innaka jaami'u nnaas li yawmin laa rayba fii yawma yajma'ukum li yawmi taxaabun, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmu taxaabun. Bis ba nga xam ne ñépp hada yawmul fasli jamaanaakum wal awwalin fa in kaana lakum kaydun, ay bu ngeen amee pexe pexe ayo dem le, bu ngeen mënee fexe ba rëcc ma ayo bismillah, in kaana lakum kaydun fakiidun, bu ngeen mënee rëcc génn sama kéew mi ayo bismillah. Am na feneen fu nga wax ci suratu Rahman waxin wu gën a yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi ay fanfudu laa tanfuduna illa bi sultaan. Lu leer la, yu leer nañ leen fi jële. Loola mooy yawmul jam'i, ba nga xam ne suñu borom dana dajale al awwalina wal axirin, ñu jiitu woon ak ñu mujj ñëpp dajale leen ci bis boo xam ne laa rayba fii. Bis boobu mooy ab bis, bis boobu mooy bisu dëgg bi. Moo tax borom bi di ko tudde zalika al yawmul xaq, zalika al yawm al xaq mooy bis boobee nga xam ne yawma ne yaj'alul wildaana shiiba, bis ba nga xam ne taraayu bis bi wala yàggaayu bis bi dana tax gone ci boppam wëlbati ko bi jaaw. Yawma ne yaj'alul wildaana shiiba, loolu nag lu na de mbokk yi, bis boo xam ne day ndaw li day bi jaaw, bis boo xam ne ndaw la day bi jaaw. Li yawmin laa rayba fii mooy bis bi nga xam ne sikk sàkk amu ci. Am nañu suñu borom dekkil ray leen lu mat 100 at yu topp, walbati ko dekkilaat leen, ngir booba dañ doon aw nit yoo xam ne dañ doon sikki sàkk bis penc am na wala bis penc amut. Suñu borom dekkil ñooña pour xamal leen bis penc am na. Id yatanazauna amrahum baynahum wala baynahum amruhum fa qaalu ibnu alayhim bunyaana rabbuhum a'lamu bihim qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida, ca suratu Kahfi fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Ñooña dekkil nañ leen, wa kadalika ba'asnahum wala wa kadalika a'tharna alayhim li ya'lamu anna wa'dallahi haqq. Ñooña fañ nekkoon di fa nelaw, Yàlla mënoon naa bañ a xiir doomu aadama mu di fa dugg ba di leen gis, waaye man maa jublu doomu aadama yi ne tëll fekk leen fa pour ñu bu ko defee ñu xam ne inna wa'dallahi haqq. Wa kadhalika a'tharna alayhim li ya'lamu anna wa'dallahi haqq. Ndax ñooña même ba nga xamee ne jóge nañ ci seen nelaw yooyu itam dañ doon werante ba xam est ce que am nañ fi ab bis wala ñaari bis. Kon bis penc ab bis la boo xam ne laa rayba fii, laa rayba laa xam ngeen ne naafiya lil jins la, raybu nakira la, an nakiratu fi siyaaqi nag mooy lenn luy xeetu sikki sàkk daa nekkul ci amuk bis boobu. Ci ne dina am, ndax fi mu toll nii am na kuy sikki sàkk fi mu toll nii ci amuk suba. Foog naa borom xel mu nekk ci jataay bi ak fu dul jataay bi kuy sikki sàkk ci amuk suba ci, parce que ngeen gis ñenn kenn kuy werante naan suba du am ak dana am. Kon bis bi ñu gën a jege muy suba ndegam kenn sikki sàkk wu ci, Ay rawatina bis ba ca def. Inna Allaha la yuxlifu al-mi'ad. Xam nga bu doon doomu aadama, bis ba lam laaj ci ay fere, lam laaj ci ñu war a recevoir ay jinneeki ay malaayikaaki, la fa nar a am mën naa dem ba jëmmi jamono mu daal fomm naa ko. Bis ba mën naa am ba yàgg mu ne fomm naa ko. Kenn ku Yàlla bind ku mën a tax ñu fomm bis boobu nekk. Inna Allaha la yuxlifu al-mi'ad. Rendez-vous bi mu joxe du ko ixlaaf mukk, du ko foose mukk, dana am bis penc, dana am. Mbokk yi, bu nu Yàlla bëggee wax, bu nu Yàlla dee wax naan bis penc dana am, lu mu jublu daa bëgg ñu góorgóorlu ba bis boobu bu ñu fa ñëwee duñ torox. Mi ngi mel ne élève bi nga xam ne da nga koo gis ñi waaj def ay examen, muy sikki sàkka ba xam examen yi dana am wala du am, nga xamal ko xibaar bu leer bu bàyyi ko ci idaara bi buy wane ne maanaa ak amam moom. Te même doomu aadama lu mu la mën a wax ne day am itam, doomu aadama ju mën lu mu la wax ne dana am itam, dala ko wax ci ak xiram képp, waaye mën nañoo dem ba ca bis ba du am, ndax mbiram daa nekk ci loxol boppam. Waaye lu Yàlla mi nga xam ne mooy muqaddirul umur, mooy dogal mbir yëpp, lahu maqaadiru samawaat, maqaalidu samawaati wal ard, kooku lu mu wax ne dana am, faw dana am, faw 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 dana am. Waaw, danañ fa dajalewaat de, bis penc danañ fa dajawaat de, ñëpp fay dajawaat. Borom bi subhanahu wa taala ne da inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom, lan tughniya anhum amwaalahum, seen alal yi ñu amoon ci àddina tus la leen dul jariñ, wala awlaadum, seen doom yi ñu amoon njaboot gi tus jëriñu leen, du leen jariñ min Allahi fa Yàlla shay'an tus. Shay'an tus laa koy firee ndaxte nakira la fi siyaaqi nafi, dara loolu jara jëriñu leen. Wa ulaayka te ñooñu hum ñoom dong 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 waquudu naari, ñoom la ñuy taale sawara. Al waquudu ak wuquud bokkuñ. Al waquudu bu ko arab waxee mooy lay tàkk ci biir, al wuquudu bu ko arab waxee mooy jëmmi tàkk-tàkkali. Waquudu naar mooy jëmmi ña ñuy taale sawara, lay xambu sawara mooy ñooñu noonu. Beneen barab subhanahu wa taala nee na wala tujibka amwaluhum wala awlaaduhum, seen doom yeeg seen alal yi buñ la yem mukk. Innama yuridu llahu li yuadibahum biha fi dunya wa tazaq fi lxayaati dunya wa tazaqa anfum kafirun. Ci beneen barab wala tujibka amwaluhum wa awlaaduhum innama yuridu llahu an yuadibahum biha fi dunya wa tazaqa anfum kafirun. Kon seen doom yi jëriñu leen dara fa Yàlla, waaye seen alal itam jëriñu leen dara fa Yàlla. Kadabi aali Firawna, ndax lu ko may waxtu yi boo léegi bay ba ñuy xool montre rek di ko yemale ci ab kii. Kadabi aali Firawna mi ngi mel ne aaday wala mbirum ñooñ Firawna, walladina ak ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon, min qabli ña leen jiitu woon, ñu mel ne niti aadi yaag ñu mel noonu. Kazzabu dañoo weddi bi ayatina, benn muy ayat yi alquran, ayat yi ñuy jàng ci alquran ñu di ko jàng, wala muy ayat kawniya yi, maanaam amuk Yàlla geeg yu demee noonu, wala yi Yàlla amal yu wane ak yi Yàlla amal yu wane ak amuk Yàlla. Kazzabu bi ayatina fa axadahum allahu, borom bi jàppe leen bi dunubin ci seen bàkkaar, wallahu shadidul iqab, maa borom ku tar mbugal la. Comme dafa mel ni daa bëgg a xibaar yonente bi ne ko nii waa Quraysh def ak yow, dañoo mel ne yéefar daanaka benn xeet dong la, lu ñu wax lu ne ña ko jiitu woon wax nañ kadalika qaala alladina laa ya'lamuuna mithla qawlihim tashabahat qulubuhum, dañoo nuru ay mbir. Ñii la weddee itam nii ñu la weddee noonu la aalu Firawna meloon ak diggante seen diggante ak Muusa ak ñi jiitu woon aalu Firawna, muy lu mel ne Aad ak Samuud ak ngir yu mel noonu. Dañoo weddi sunu aayay benn muy alquran dañu wàcce woon ci ñoom, wala la Yàlla du ma ko tuddee alquran ndax sunu alquran yi ngi ni, waaye borom bi da leen a jàppe seen zunub yooyu, bàkkaar yooyu la leen jàpp, moo tax mu duma leen. Wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Qul lilladina kafaru, waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam dañoo weddi Yàlla, na nga leen wax ne leen sa tuxlabuuna, def na leen not, wa tuxcharuuna, def na leen dajale ila jahannam, dañ leen di duma ba ngeen tëdd ñu pang leen yóbbu leen sawara. Wa bi isa bon na almihaadu lay laltaay la ko sawara nekk sa mihaad, muy mahd, muy ab laltaayam, laltaay booba de du baax, du bu baax. Aaya bii bi kañ la wàcc? Bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam duma ba waa Quraysh ci Badar. Insha allahu taala man naa am suba ñu tàmbali ko, su fekkee ne aaya bi ñu defee jeexal nañ. Bi yonente bi alayhi salaatu duma waa Badar duma yu met, jàpp ci ñoom 70 rek ñoom 70, Daal di fekk yahud yi biir Madina, dajale leen ne leen: yaa ma'shar al yahud, ihdaru min Allah mithla ma nazala bi Quraysh yawm Badr qabla an yanzila bikum ma nazala bihim, faqad araftum anni nabiyyun mursal, tajiduna dhalika fi kitabikum wa ahdullah ilaykum. Yéen yahud yi, xam nga yahud yi ñoo yonente bi ñoo bokk nekk Madina, wattandiku leen la dal seen mbokk ya, wattandiku leen la dal seen mbokk ya. Xam ngeen ne ab yonent la, ndax loolu fekk ngeen ko ci seen téere yi. Suñu borom itam kóllërante woon na ak yéen ci loolu. Ñu ne ko: yaa Muhammad, laa yaxurrannaka annaka qatalta aqwaman agmaara laa ilma lahum bil harbi fa asabta fihim fursa. Bu mu la war a mukk ne da ngaa tafeeki dog ñoo xam ne dara ci mbirum guerre xamuñu, nga jàppe ko muy occasion bëgg a jàpp ne ñun ñoo ñaayam. Wallahi law qaataltana la arafta anna nahnu naas. Boo xeexee ñun da nga xam nooy nit ña, nun rek nooy aw nit. Suñ borom subhanahu wa taala ne ko wax leen ne leen da ngay tasee ñoom dumale. Qul lilladina kafaru sa tuxlabu. Xeex bu tàmbalee gun nga ne sa tuxlabu. Ah, parce que moom wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Sa tuxlabuun, dañ leen di duma, buñ leen dumaa ba noppi, wa tuxsharuuna ila jahannam, yóbbu leen sawara. Dañ leen di duma yóbbu leen sawara, maanaam sawara nag képp kum doon sa mihaat wa bi'sal mihaat. Borom bi tekki ne qad kaana lakum aaya, dëgg-dëgg qad kaana nekk na lakum ñeen leen aaya. Qad kaana lakum aaya, aaya mooy alaama. Borom bi subhanahu wa taala waxut lan, waxut qad kaanat, te xam nañ ne aayatun mooy faa'il, dafa wax ne qad kaana, wax nañ ne aaya kon dafa dañ koy firee maanaam mooy qad kaana lakum bayaanun, te kon su boobaa maanaam muzakkar lay doon, kon mën nañoo bañ a góoral qad kaana ci. Qad kaana lakum aaya fii fi atayni, ci ñaari kuréel, iltaqata yoo xam ne dañoo tase. Am na ca fi ak kuréel boo xam ne tuqaatilu day xeex fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wuxuraa am na beneen kuréel boo xam ne moom kaafiratun daa weddi borom bi subhanahu wa taala. Kiimtaan a ngi foofu de, ñaari kuréel yoo xam ne dañoo mas a daje. Benn kuréel bi kuréel bu tuuti lañ ci ab lim, waaye dañ doon xeex ngir Yàlla. Beneen kuréel ba ca des bari nañu lim lool, waaye dañ doon xeex ngir taaxut. Tarawnahum, tarawnahum mooy da nga leen gis, nga xam ne kon faaxil ji mooy jullit ñi, maanaam jullit ñi ñoo leen di gis, mislayhim ñu ñaarte leen, maanaam jullit ñi dañ doon gis ne yéefar yi ñoo leen ñaarte. Am ñu ne yarawnahum, yarawnahum jullit ñi ñoo leen doon gis, mislayhim jullit ñi la Yàlla mel na da leen a dëgëral ba nga xam ne dañoo jàpp ne sax ñoom ñoo gën a bari yéefar yi. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér, ndax suñu borom subhanahu wa taala jullit ñi ba ñu tasee yéefar yi, suñu borom dafa jël limu bi yéefar yi tuutal ko ci bëtti jullit ñi ba nga xam ne bi leen jullit ñi di gis dañoo néew ci ñoom, te fekk mat nañ junni, waaye suñu borom id yurikahum allahu fi manamika qalila walaw arakahum kathiran la fashiltum. Su ma la wonoon seen lim bi dëgg-dëgg niñ toll, kon da ngeen échec, ndax 303 mënuñoo jàkkaarloo rek lu mat junni, waaye borom bi moo jël seen lim ba tuutal ko ci bëti jullit ñi. Moo tax mu ne bu ma leen ko wonoon kathiran la fashiltum wala tanazatum fil amri. Waaye tam moo jël yéefar yi mel na jullit ñi ëpp lim bu bëree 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 bëri lañ ci seen i bët, lépp rek ngir bëgg suñ borom daa mel ne moo sooke xeex bi, moo ko sooke gaa, moo bëgg gaa ñi daje, ndax li mu bëgg mu daje mooy yéefar yi dafa jël limub jullit ñi def ko muy lu bëree bëree bëri ci ñoom, ñu gën di encouragé di ñëw. Jullit ñi itam mu def ñeneen ñuy ñoo xam ne ñu néew lañ ci ñoom pour ñu gën di mën a dem ñoom tam ñu def, ndax bu fekkoon dañ lay wan dëgg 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 lim bi ni mu toll, boo moytul doo dem. Loolu insha allahu taala bu ñu agsee ci di nettali xaswatu Badrin dana fa gën a leer. Ra'yal ayni, maanaam gisu bët lañ leen doon gis.
Tarawnahum mislayhim ra'yal ayni, tarawnahum mislayhim ra'yal ayni. Al jumhur dañoo wax ne al faa'il ci tarawna mooy mu'minuun, damir ji nga xam ne ñoo ci jokk mi ngi dellu ci kaafir yi. Waaye li nga xam ne moo gën a wóor mooy ne jullit ñi ci boppam dañoo gis yéefar yi ñuy lim bu néew ci ñoom. Loolu moo dëppoog li borom bi subhanahu wa taala wax ne id yurikahum allahu fi manamika qalila, ak la wax ne wa id yurikumuhum id iltaqaytum fi ahyunikum qalila. Ra'yal ayni muy gisu bët.
Da ngeen a jàkkaarloo ak ñoom ci ra'yul ayn. Borom bi teg ci ne wallahu, borom bi subhanahu wa taala, yu ayidu, dana dëgëral, bi nasrihi, ci ndimbala, man yashaau, ko ko soob. Inna fi dalika, nekk na ci loolu yi, la ibra, ak waare wala ak waaru wala luñ mën a fàttalikoo wala luñ mën a xalamee, li ulil absaar, ñeel ñi nga xam ne borom yi absaar lañ, borom yi gis-gis lañ. Borom yi gis-gis daal, bu ñu seetantalee dëgg-dëgg xaswatu Badrin ak nam demee, fam tàmbalee ak fam jeexe, ak li yéefar yi ni ñu bëree woon ak fi leen mujj jullit ñi àggale ci rey leen, dana xam ne maanaam suñu borom mooy dimbale ci ndimbalam ko ko soob. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale ci ndimbalam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.